Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko ñaanal suñu bopp. Di am benn SMS bu ndaw bu ma bëggoon a lancer, ñëpp jot ci, muy marche boobu di am ci 23 ci weeru mai, ñu koy xeex pour wàllu homosexualité. Ma bëgg bu ñëpp rek ñu waajal ko, su bis booba jotee ñu wàcc ci wane ne ànduñ ci benn yoon ci sunu réew ñu fi boole, ñu fi indi homosexualité. Man Serigne Saliou Ndiaye, l'ambassadeur de Serigne Ndiaye rek, maa ngi ci jiitu di ci woo ñëpp, ñun ñëpp génn, ñu wane ne sunu réew kenn du ko sacrifier ci lu neexul Yàlla. Ñun ay jullit leen, ay doomi jullit leen. Di ñaan ñëpp rek ñu mànkoo lànk ba lii ñu fi bëgg a indi mu bañ fee wàcc, ndax bis bu fi wàccee ba am fi doole du baax si ñun, waaye suñu doom yi war a ñëw ëllëg du baax si ñoom. Kon nag maa ngi ci woo sama bopp, di si woo ñëpp le 23 mai, di 23 ci weeru mai, incha Allah, ñu ñëpp génn, ñu wane ne lii ñu ñuy imposé, ñun ànduñu si. Je dis non à l'homosexualité au Sénégal. Serigne Saliou Ndiaye.